Maa ngi leen di fay nuyoo, yéen it maa ngi leen di nuyu, di jiital suñu nuyoo ci suñu sang bu tedd bi Cheikh Moussa Touré, moom mi ñu boole ci màggal, ndax yàgg nañ fi lool te xamuñu luy màggal. Xëj na daan nañ ñëw rumbul maa ci nit ñi rek, àndandoo lekk naan ñibbi, waaye Yàlla dafa dogal ba ñu dajeek moom ba tey daf ñu xamal lan mooy màggal. Ndekete màggal dafa jiitu ci suñu jëmm yi, xamal ñu suñu bopp ba ñu xam ko, xam suñu moroom yi, bu ko defee ñu xam lan mooy màggal. Moo tax tamit moom lañu wuy si, moom sangam moo doon wuy si Maam Borom Touba, moom mu ànd ak sangam di wuy si ñun, mu ñëw xamal ñu, pakk-pakkal ñu, ñun itam ñu ñëw di ko wuy si. Ba tax na bu ñu ñëwee du ñu dem fenn, fi mu ñu teg rek doy nañu. Nañuy dimbale jaam yi, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, di leen dalal. Macha Allah, ànd ko ñëpp nag.
Ku ne xam ne soxna Maam Jaara liggéeyam wax dëgg Yàlla wër na àdduna kasa, te tey jii moo jur lii. Bu ñu taxawee tey jii di siyaare, di màggal kasa, di bégee ak kasa, di feeñal suñu mbégte, suñu mbégte Yàlla ku si ku tedd gi, ah Yàlla ak moom la. Ak saa su mu ne Yàlla ak moom nag du ca wax ja wala ca jëf ja la. Wax dëgg Yàlla, comme ni ma koy waxee rek, ñun soxna yi nañu xam ne ñun ñu ñooy réfrigérateur Yàlla kasa, Yàlla su ñun lay denc. Kon nu réfrigérateur di dencee ay ndawal di ko conserver, ñun noonu la ñuy conserver mbirum Yàlla kasa. Te lépp loo xamante ne jaaruwaay la rek su ñun lay jaar. Kon ñu war a nag sellal, ñu war a wax dëgg Yàlla rafetal, ñu war a yaatal, waaw, ñu war a nag bëgg Yàlla, ndax ñun rek la war kasa. Ndax lu ñu koy faral di waxee, fa Yàlla amul góor amul jigéen. Kon loolu daf ñu bir que ñun ñu ngi ci yoonu Yàlla. Kon nañu tax takkaat laxasaay yi, doon góor fa Yàlla kasa, yaatal, rafetal, jëf lu rafet, wax lu rafet ak saay. Kon ndax loolu mooy cëru soxna. Su ko defee ñu gën cee bàyyi xel, ndax lii lépp foofu la jógee, moo loolu moo sabab lii, jëfam bu baax, bëggam Yàlla, ndigal bi nga xamante ne da ko doon déglu si borom këram. Wax dëgg Yàlla, ku ne yëg na ne wala dégg nga ndigal yi mu doon jëfee, ay ndigal yu tar. Te loolu wax dëgg Yàlla jàngale bu rëy a ngi ci, ndax jeexital boobu moo indi lii lépp, jeexital mbaaxam moo indi lii yëpp, moom soxna Maam Jaara Buso.
Nekkoon ne xale laa rek, lu ma neex def, déedéet. Na nit ki boo demee ba daje ku la xamal sa borom, nekkatul ne lu la neex def, lu la neex wax. Waaw, da nga war a wax fa nga war a waxe, ji jëf fa nga war a jëfe. Te ñun dañu jàngal ne ñu jaamu Yàlla nekkul lal sa sijaada rek di jàpp di julli. Kon ku lay déranger kenn, da ngay dugg ci biir nit ñi di saafanteeg ñoom, di xam li ñu bëgg, nga ne ca di jaamu ci ñoom Yàlla. Ñun loolu lañu sang bi xamal, ci lañu tënku yi tamit. Suñu paree téewaat suñu kurus di tudd Yàlla ba ñuy ñibbi nag. Waaw, ñun daal loolu lañ xam. Diggante Maam Jaara Buso nag ak Maam Borom Touba, ah ndey ju liggéey mu ngi ci, ndax loolu daf ñuy wonaat ne ñun jigéen suñu place ci diine kenn xataluñu ci, dañ ñu ko jox ba mu doy. Ndax jigéen moo mun a xaacu ne man dinaa fi jur wàlliwu, mbaa dinaa jur kilifa diine, wala dinaa fi jur kilifa aada, ba muy dëgg. Te Maam Jaara loolu la xaacu bañ ba ko nit ne dinaa fi jur jant ak weer, moom dafa taxaw ne ko man dinaa fi jur ku ilif jant ak weer te kenn du ci mun dara. Kon ñun jigéen foofu lañu war a teg suñ tànk. Waaw, jéego ba bar na, mais fu mu teggi rek ñun fas nañ ko fa yéen a teg. Waaw, ndax la Yàlla doon maye ba tey jeexul.
Tey bés bi ñun ñoo ci ëpp cër, ndax tey jii soo xoolee xew lii suñuy loxo lay jaar. Boo xoolee laxasaay taaral yi, gis nga ko, hôtesse yi nga xamante ne soxna yi defar nañ ko mu taar lool, bés bi la taaral ak saayikun. Lépp loo xamante ne organisation bu rafet la, bu taaru, bu jaar yoon, bu set sell nag te yiw, su ñun la jaar. Kon ak saa loolu lañ ci am cër bu mag te am ci mbégte bu wér. Waaw, parce que mbégte moomu du ma wax te du ma wax ba pare te du ma fa laal, ndax mbégte moomu tey ji texe gi nga xamante ne moo ñu texe tey moo nekk su ñun ba ñuy ñëw di màggal ba sub texe gii. Ndax ku ne xam ne Tuubaa gi ñu taxaw nii tur la, waaye dafa am jëmm, dafa am jëmm, te jëmm jooju mooy texe. Texe nag ku ko xam mooy ku barkel la ci lépp ci Yàlla. Kon loolu dafa am ku ñu ci teg, du kenn ku dul jëmm ji, jëmm ju sell gii di Cheikh Moussa Touré. Wax dëgg Yàlla, kon dañu koy gërëmaale bu baax, ndax moom lii lépp bu ñu xamee ku tedd ki, Yàlla ak moom la. Bu ñu xamee liggéey ku tedd ki, Yàlla ak moom la. Bu ñu xamee jàngale ku tedd ki, Yàlla ak moom la. Bu ñu xamee lépp lépp li nga xamante ne muy saayiran wa baatinan si ku tedd ki, Yàlla ak moom la. Kon ak saay kun soxna yi nañ gën a góorgóorlu, Nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a bàyyi xel Maam Jaara, doon ay dëgg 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 Maam Jaara. Ah, jaayante la laaj, liggéey la laaj, wax dëgg Yàlla, bëgg Yàlla la laaj, gëmu tëxlu la laaj, wax dëgg Yàlla na jàkk rek bañ a wane ginnaaw la laaj kasaay kon.
Ndax ku fekke démb fekke tey, mën ngaa wax li nga gis démb ak li nga gis tey. Ñu démb dañu jëloon xam Yàlla def ko suñu biir xol, bëgg ko, mu jaral ñu lu ne nag, jaral ñu xiif, jaral ñu mar, jaral ñu coono. Daan nañ doxee pasi ba daaru. Bu ñu ñëwaan boobu amuñu xaalis, suñu ñëwaan du ñu am paas, dañuy regroupé wu ñëw. Bu ñu ñëwee daaru tombeek ñuy jigéen ñi di commencé liggéey di wol, ñu jël wol yi, te boobu xamuñu wol, dañuy wol ba suñ loxoy néewi. Loolu lu ñu ko waraloon bëgg Yàlla. Boobu suñu fa ñu jógee xamuñu ko fa, waaye dañ doon dem def ko fa ndax bëgg Yàlla. Ñu di ñu xamal ñu loo xam ne tamit xamewuñu ko suñu kër, mais si suñu nangu nag, ndax ñun dañu nangu woon. Du ñu ñëw laxasaayu, xamuñu woon ñëw di laxasaayu, dañu doon ñëw, du ñu sangu, duñ def dara, une semaine Yàlla ci liggéey lañ koy def, di liggéey rek, di jaamu Yàlla. Waaye léegi ah, li ma gis peut-être xëj na jamono moo ni toll, gën a rafet laxasaay am na fi, du ñëpp nag, mais maa la gën a rafet laxasaay, dama sama laxasaay dafa séexlu, kon du ma xam ba matt, du ma def li, du ma def li. Loolu tam gàllankoor la ci laxasaay tarbiya. Tarbiya soo koy def waruloo tal sax laxasaay ci suñ jamono bokk. Waaw, loolu laa leen di yedde, may wax ne nangu bi na gën a yokku, ñuy respecté wante magum taalibe yi, ndax ki la mag robinet bii boo ci doon root jël sa paan teg ci kaw looy duy, da ngay nangoo jël sa paan teg ci suuf duy ko ba mu fees. Kon loolu mooy secret bi. Waaw, ki la njëkk ci daara ji am na lu mu la fi njëkkee, am na lu mu xam loo xamul. Soo ñëwee topp ko topp bi gën a sell, bi gën a rafet. Man loolu laa leen di wax xale yi ñi ñëw tarbiya si. Waaw, ndax bu doon lu neex kenn du la ne kaay nga toog muñ, da dul lu neex. Waaw, lu baax nag du yomb. Képp ku bëgg lu baax bëgg koo yombal, yaa ko xañ sa bopp. Man nag yombalalu ma ko kenn, ndax yombul woon ci ñun, yombul woon ci ñun, ndax xal bi ñu téye ne la am jàppal, soo ko wëccee mu wadd nga ñàkk, soo ko téyewul di nga da ngay téye rek mu dëgër, loolu neexul. Kon ku la yombalal xam Yàlla bii moo la nax. Xam Yàlla du laxasaay bu rafet, du rasta yu gudd, du coow lu bari, looy dund la ci sa biir xol, te di def luñ la santul ci lu baax, di njëkkante di def lu baax, ndax fa ñu jëm alal amu fa, dara amu fa, yiiw moo fa am, te yiiw fii ne boo ñaqul doo ko am.
Mooy xudaa, yoonu njub, mooy li Cheikh Moussa woote rek, xudaa kese, amut leneen. Ndax man comme ni nga ko waxee, fekk naa démb, fekk naa tey, ak it tarbiyu yi. Loolu moom dama koy baaxee jëwriñ yëpp nag, ëxlu Cheikh Moussa gi yëpp, nanu xoolaat tarbiyu yi, nanu xoolaat nu ñuy yaree. Ndax dañ naan ndab bi nga xamante ne dañ cee war a def xéwal, nga war ko xéwloo, ndab boobu su fekkente dafa xajam, wallaahi xéwlu bi doo ko xéwloo ba du barkeel, du neex, du barkeel. Ndax bu duggee du barkeel, parce que dina jural ay musiba, dina jural ay tawat. Loolu nag lu koy oytu mooy ndab ba set wecc. Ndab bu set wecc nag mooy tarbiya bu mat sëkk. Dañ koo xaw a desee farataal léegi. Da ngay ñëw ñu jox la baat bi, jox la kurus gi, jox la lim gi, ne la nga dem bokk leen koñ, te c'est pas normal. Su ngeen bokkul koñ, war naa mën na chaque jour moom mu tarbiya, muy soxna si nga xam ne dafa tarbiya, mu koy jaral muy jël oto, jël xaalis, chaque jour mu dem ci sëriñam, wala ci jëwriñam, wala ci cheikh murabbim, parce que loolu da koy yokk. Loolu mooy tarbiya dëgg-dëgg. Mu mun laa jege, mën laa xam yow fan nga féete, lan nga manqué le, lan nga am mu dolli la, lan nga manqué le mu mottali ko. Loolu nag lan moo la koy may mooy jege. Kon soxna yi nga xamante ne ndongo yi la, ndongo tarbiya lañ, nanu jege sang yi, nañu nangu, te nañu nangu ku leen teg ci yoon, nañu nangu, nañu bëgg, nañu ànd ak njub. Loolu moom bu ñu ko defee rek, yaakaar naa tarbiya bi moom mooy lépp nag, mooy base bi. Léegi da ngay gis lu yéeme, mais da ngay xoolaa xam ne lépp ci tarbiya ba la rek. Ku ñu tarbiya, ku ko xool xam ko si jëf, si melokaan, si lépp li nga xamante ne si lu rafet la, wala si lépp loo xamante ne jaayab ak Yàlla la, da ciy feeñ. Mais bu tarbiya bi faussé rek, lépp dafay faussé. Du ma la nag ne doo yegg si Yàlla, ndax mbirum Yàlla moom moo ne wax leen rek, moo ne wax leen rek, man may nangu. Waaye nag digle la bu am solo, ndax dina la jàppale si yegg, te dina la jàppale si gaaw a yegg, te dina la noppal, dina la indil tawféex.
Témoignage bi may def ci Cheikh Moussa Touré mooy mën na boot njaboot, dafa jaboote ñëpp. Moom axloom mënuloo ñëw xàmmee doomi biiram yi ak doomu baatinam yi, ñëpp la yemale.
Dégg nga, te ñun ba ñuy ñëw ci moom dañoo lëndëm kërus, xamuñu lu dul àddina, wutum alal, dundu àdduna mu neex. Waaye xasul kenn, saagawul kenn, te dina la xamal lam la war a xamal, te dina la topp. Saa yu la joxee wird ne la wutil Yàlla, dina xam fi ngay yendu, dina xam fi ngay fanaan, dina la jox temps, dina la jox alalam. Moom laa gis sëriñ boo xam ne da ngay ñëw ci daara ji, mu toog di joxe paas, di jox nit ñi ay taalibeem, au lieu ñu koy jox àddiya, moom moo leen di jox paas. Ñun daf la daan téléphoné ne la ñëwal kat, war ngeen a def fenn daayira, nga ne yoruma paas, mu ne maa ngi lay yónnee paas. Kon kooku laa dégg mu ne seen alal jox leen seen ndey, jox leen seen baay, man ñëw leen jox ma seen bopp, ma def xamal leen la ma leen war a xamal, ngeen dem jaamu ji Yàlla, ma dem jaamu ji Yàlla, bu ëllëgee Yàlla fay leen fay ma. Man de dégguma ko ci benn sëriñ. Moo tax ba ma waxtaanee ak moom keroog laa ko ne jox naa la sama bopp, te nag kanam la jëm. Te képp ku dul man it maa ngi lay ñaan nga ñëw joxe sa bopp, ndax nga xam li nga war a xam, ndax fii violence amu fi, dara amu fi lu dul jàmm ak salaam. Loolu la ñu xamal, bëggante, soppante, dimbalante.
Waa MTV itam ñu ngi leen di jaare bu baax a baax a baax. Cheikh Alioune sama waa ji, ñu ngi bëggee bu baax a baax.
Li may tàggatoo ak yéen mooy yéenay sama wéttal. Man yéen laay seetaan parce que da ngeen ma bett, xaw ma woon ne am nañ télé bu mel nii. Ba ma ko xamee nag te di dund li ngeen di jàllale. Waaw, di dund li ngeen di jàllale, ci laay xëy, ci laay gont, macha Allah, di ci gis tamit lu may yokk, ndax dafa mel ni maa ngi dem ci biir daara ji, ndaxte saa yu ñu amee ndaje, su fekkee man absenté naa, man su ma ko jàppee dinaa ci jële yokkute. Waaw, te kuy dund ku nekk ne ci benn affaire, yokkute rek nga ciy ñaan. Kon man yéen waa IMTV, kaw ca kanam ci lu baax. Yal na ngeen fi gën a yàgg te gën a wér. Baay ji bi moom dañ koy bàyyeek Yàlla, mooy suñu député, mooy suñu député Yàlla yi, man maa ko fal, macha Allah, waaw.